Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Man la Gota Diop.
Lan nga ciy Baye Bada mi nga xamante ne nii moo bokkoon ci bis boobu nga xam ne moo daal di lakkoon rek?
Man doom laa, maa topp ci taawam, waaw.
Gannaaw ba ñu la jaale sa papa jooju, di la masaw, waaye di bokk ak yéen tiis bi nga xam ne aussi moo daloon ci seen kaw, ñu ñëw rek ngir taataan ay kàddu yu seede ci seen papa jooju nga xam ne moom moo fi bàyyeeko.
Waaw, Baye moom yaakaar naa maam li ñuy wax si moom, maanaam ni mu mel moo ko raw, ndaxte du man maa ñàkk, mais yaakaar naa Sénégal ñoo ñàkk, waa Touba ñoo ñàkk, waa Yoff ñoo ñàkk, waaw, waa région Kébémer ñoo ñàkk, parce que tey ku ñëwoon ci sarax si rek di nga xam ne Sénégal yëpp ñoo ñàkk, fu ne nit ñi jógee. Donc nekkoon waajur wu tabe, wu am yërmande, wu nangoo boot njabootam, wallaay tax te dang-dangi ba Yàlla moom ko, parce que am na ñuy wax naa doon dem Touba, déedéet, da doon wuti ay ginaar si luuma Bambey.
Kon ñi nga xam ne dañu wax que ne moom paa bi def doon dem Touba, loolu nekkul information bu.
Non, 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 fii la jógee. Dimanche ñoo nekk man ak moom, heure yi 17 heures ñoo toog fële sama place di waxtaan. Mu ne ma su ma demee lundi bi dootuma dem luuma boobu noonu, mais xam naa boobu da doon tàggatoo si lundi bi. Man yéex naa ko yëg, parce que lundi ay 15 heures si la ma ki muy nekkal di jaay ginaar, nga xëy rakkam la Alaaji, ne ma paa bi day doon na ñëw midi une heure, mais tey dafa xaw a tardé. Ma ne xam naa bis yi dañuy tardé. Fekk man maa ngi seetaan sax Wassare TV, ñuy image ñu naan am bis bu sogee ba tàkk, affaire yooyu. Ma naan ah, lii metti na, mais Wassare TV de yal na leen Yàlla jàppale. Di ci commentaire noonu, ndeke sama waajuru góor si boppam si la bokk ba lakk. Mais ay weer 18 heures Alaaji ñëwaat ne ma mais paa bi ba léegi ñëwul de. Ma ne ah non, kon ma ne xaaral ma oo ko. Ma oote 18 appel, jot boîte vocale. Léegi ma ne xaaral ma oo luuma ba ñu ne foofu. Waaw, ma woowee tamit foofu ñu ne ñëwul. Ma laaj Alaaji ne ko mais est-ce que kon duggul si Baara? Mu ne si Baara la dugg. Ma ne ko non, Baara dafa def soog. Si laa jël sama oto nag dem Thiès. Ma demee foofu ñu ne ñu fii trois personnes ñoo fi ñëw, mais ñaari jigéen, benn góor. Après ñu ne ma da ngay dem Diourbel. Ma demati Diourbel, ma demee foofu maa ngi fa yegg ay vers 22 heures. Waaw, médecin bi na ma fii ay corps ñoo fi ñëw, mais corps yi dañu xaw a dañu lakk ba jeex, kenn mënu leen xàmmee. Après ci la ma ubbil morgue bi ma xool, mais effectivement ay waaw.
Biñ la gannaaw bi nga xamante ne ubbil nañ la morgue bi ba nga xool, ndax jot nga xàmmee sa waajur bu góor wala?
Ah non, waaw, gis naa daal ay waaw kenn, waaw, image bu doy waar daal. Waaw, li jóge si man ñëwul, mais franchement mënu ma ne la kii kii la, kii kii la, mais xam naa ne lii moom ay doomu aadama la, mais mënu ma xàmmee sama waajuru góor quoi. Après ci li ñu firndeel que ne suñu waajur góor si la bokk mooy dañu dem, dañu yebal Khombole. Ñu demee foofu ñu wan ñu liste bi ñi nga xamante bi ne ñoom ñoo dund. Bi ñu ko wanee moom nekku si. Léegi loolu doyuñu, ñu dem tamit sapeur, comme ñoom ñoo doon lii, ñoom tamit ñu wan ñu liste bi nga xamante ne ñoom ñoo dund. Après si la ñu waxee ne leen seen papa dafa bokk si ñi décédé, comme dafa newoon ci bis bi. Effectivement empreinte bi tamit nee na ma waaw, comme moom dafa dund, nee na ma sa papa dafa bokk si ñi lii, waaw. Parce que bu lakk bi amee am na ay benn paa bu xamante bi ne moom teeloon na ñëw, mais nee na ma gis na ñuy lakk ni mais munu si dara, parce que dafa mel ne version yi bari na, gaz la wala, mais xam naa ne ñàkkul loo xamante bi ne mi ngi woon ci bis bi lu enflammé bis bi, waaw, parce que waaw, parce que man dem naa ba ci lieu bi, mais ma demee ba ci lieu bi gis naa fa ay marmites ak ay bégu gaz. Waaw, gis naa fa, waaw, effectivement gis naa bégu gaz foofu, gis naa fa tamit yinde, maanaam mu mel ne ku doon togg añ wala kuy jaay ndékki. Waaw, kon gaz dañuy firndeel ne gaz moom xam naa ne waaw, parce que tàkk-tàkk bi dafa gaaw. Waaw, selon les témoins nee nañ tàkk-tàkk bi dafa gaaw trop trop, mais waaw, métti na daal en tout cas.
D'après bi nga xamante ne dem nga ba ci morgue bi ñu won la, mais mënoo xàmmee sa papa, en tant que koo xamante ni doomam nga, lan nga yëg foofu?
Waaw, dama tuur ay xéewal nag, dama tuur ay xéewal, tuur ay xéewal yu metti sax, mais parce que sa waajur nga Waaw, man dem gi sax ma mën naa ne méttiwu ma, parce que moom ni mu doon liggéeyee ak ñun ak ni mu doon liggéeyee ak mbokku taalibe yi, moom fa mu jëm ñun ragaluñ loolu. Waaw, parce que xam nañ ne mi ngi àjjana, parce que loolu rek la doon jëfee, social, dimbali nit ñi. Suñ kër ñoo bokk fi ñuy fanaan, mais ba minuit, 2 heures dañ koy yee di ko laaj ay ndimbal ak yooyu, muy fii Yoof di Touba, comprendre ak Mbawor, dëkk bi ñuy wax Mbawor. Fu mu dem social bi, lu mu yor ci poosam da koy bokk ak nit ñi. Kon fa mu jëm ñun ragaluñ ko, mais demen bi moo xaw a ñaaw. Moo demen bi moo ñaaw. Bu doon tey sa waajur da nga ko suul sax di ko ñaanal temps en temps, waaw, mais ni mu demee tamit, waaw, métti na daal. Waaw, dañ koy jooy ba tey jii nii. Boo ma gisee nga xam ne waaw, gooto ma nga xamoon démb ak mi nga xam tey jii, waaw, du benn quoi. Dama koy jooy ba tey jii nii parce que waaw, suul nañ ko rek Jurbel, mais mënu ma la wax ne kii mooy sama waajuru góor quoi. Waaw, parce que ni ma gisee kii, franchement doy na waar trop daal, doy na waar, doy na waar, kenn mënu ko imaginer quoi. Doy na waar, waaw, doy na waar trop quoi. Li ma gën a marqué ci paa bi mooy dëggoom ak julliteem. Waaw, ñun ñi 5 heures fu mu jotee daf ñu yee, jóg leen julli. Moom boo dul julli sax daf lay mere. Ba pare doylu doylu, te lu mu yor boo ñëwee gën koo bëgg mu jox la ko. Wallaay, yar ñu si diine, wallaay, yar ñu si diine. Wax dëgg Yàlla, paa bi daal, waaw, ñu ngi koy ñaanal rek fa mu jëm, Yàlla na ko gënal fa mu jógee quoi. Non, man démb laa ñëw, man mi wax ak yow nii démb laa ñëw, mais démb ak tey jii liggéeyu ma. Yaa ngi gis client yi ñëw, dama naa la kii du ma xam sax, maam daf ma manqué parce que man la gënoon jege quoi. Fii la doon liggéeyee, fii laay liggéeyee. Kon daf ma jàpp quoi. Mën naa ne fi ñu toll nii genn wàllu nit laa. Waaw, man genn wàllu nit laa quoi fi ñu toll nii franchement. Waaw, mais dañuy gëm Yàlla rek te xam ne Yàlla moo ko fi indi woon, moo ko jëlaat quoi, waaw. Moom nag mi ngi 69, 70, 70, waaw. Ñun ñaar relation waajur bu bëgg doomam rek, doom ju bëgg waajuram. Waaw, am na ay doom, mais man moom dama féete woon ak moom. Bañ naka ba màggal ba léegi def naa chaque jour rek daf may dénk, chaque jour rek daf may dénk, chaque jour daf may dénk, chaque jour waxtaan yi muy waxtaan ak man waxtaan wi dénkaane la. Kon moom xamoon na ne lii nii dina ko arrivé, mais ci yenn anam la koy arrivé, mais xamoon na ne lii nii bis bii dina ko arrivé quoi. Li mu doon dénk mooy doylu. Waaw, bul xool yëfi jàmboor, du del julli. Waaw, ndax àdduna bi maam yàgg na yàggul. Di ma dénk ñi ko dénk xaalis, parce que comme kilifa la woon, di ma xamal ne ma diw dénk na ma xaalis, fii la xaalis bi nekk ak fii la nekk. Muy wax na ma léppam avant muy dem, na ma yoreelu ma kenn nag benn dërëm, yoreelu ma ko nit, mais am na ñu ma dénk xaalis, mais fii laa ko bind, maa ngi ko denc bërëb temps. Te bi ma effectivement bi mu nelawee troisième jour bi ma demee foofu noonu bërëb boobu, gis naa ne fa la doon denc xaalis, voilà. Non, waaw, man moom man tàggu na ma ay multi reprises, benn bu dul ñaar, parce que wax na ma secret yoo xamante ne waaw du ma la ko wax. Kon tàggu na ma, waaw, tàggu na ma, waaw. Bo message bi may lancé mooy non di tamit jaale famille Baara ndaxe dafa bëggoon paa bi, dafa bëggoon paa bi, mooy chauffeur bi décédé. Dafa dem ba bis bi wutal paa bi benn place boo xamante bi ne dane paa bi moo ko moom. Baye Bada danaan fii place Baye Bada la. Client yi lu ñu bari bari danaan fii place Baye Bada, bu fi kenn toog. Chaque dimanche si guddi 3 heures foofu la koy fekk Pikine. Waaw, bisam la quoi. Waaw, di jaale Baara ak famille yëpp. Franchement metti na, mais nag Yàlla baax na quoi. Waaw, sama Yàlla baax na, waaw. Ok, di lancer tamit chauffeur yi ñu maanaam si charge beeg yooyu ñu koy, voilà, surtout quoi ñu koy wàññi, parce que selon les témoins bis bi dafa feesoon, bu ñëwee ba Kaba jëlaat yeneen nit Dolli ko si tamit affaire yooyu, parce que bu am na nu muy feese rek, su pneu bi tojee doo ko mën a contrôler quoi. Ñu bàyyi si xel, ndogal mooy ñëw, mais tamit ñu bàyyi si xel daal. Waaw, baax a baax, waaw. Di jaale Baara bu baax a baax, waaw, moom parce que xaritu paa bi la woon. Waaw, du ma noppi di ko wax Baara. Xam naa dinaa fa dem tamit si famem, incha Allah, bu neexee Yàlla, dem seeti leen, jaale leen. Ok, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf soxna si, jërëjëf soxna si, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Waaw, di sant waa Wassare TV tamit, parce que information yëpp daanaka man surtout Yoff gi ñun daanaka si yéen rek lañ koy seetaanee. Moo tax bu ngeen ñëwee fii rek, vraiment suñu xel dafa, parce que télé bii nii suñu télé la. Ngeen ñaanal Yàlla ngeen dem ba nekk à la top, à la une Sénégal, incha Allah, te Yàlla dina ko def, parce que fépp fu xeexoo am, xool leen kii ku ndaw la, xool leen kii ku mag la, dangeen dem ba foofu wekk leen seen te du ngeen comprendre, def ay démarches, taal jël seen oto def ci essence. Xam nga population bi fu ñu mën a nekk, xool leen kii ku ndaw la, xool leen ku mag la. Loolu tamit xam nga dafay dimbali. Am ñoo xam tamit seen loxo jotu seen ginnaaw, te yéen xool leen loolu. Ñu ngeen di ñaanal daal, en tout cas li ngeen bëgg seen télé bi yéen a ko xam, Yàlla leen ko Yàlla defal. Ok, jërëjëf.